Ousmane Sonko rek.
Parce que moom rek ba la fi violam siiwee nii ba ay bakkan ci.
Ba Parce que déedéet, parce que moom lañ jël lépp fii ko noonu. Peut-être affaire bi dafa am rek mu nekk opposition. Gars yi ne bon, léegi fi mu nekk nii Samba Tengue parti par là. Mais Ousmane Sonko, bu fekkee dafa violé, man damay wax ne waxoon naa ne est-ce que xanaa dafa am benn troisième personne bu leen bett? Mais kan moo siiwal affaire bi?
Aji Aji moom moo.
Aji la wala moom? Ngoon moom mi ma ko siiwal moo aji.
Moom Weddi moom Ousmane Sonko weddi na ko.
Ñii oote, bu ñu ootee nañ leen wax ne wax leen ñu lu ngeen jote ba yow nga tëdd ko kii, lan nga def ba mu mel nii, ñu xool. Parce que man gis naa sax ñu wax naan non non non, dañu lay tëj ay 2 ans, waruñu la tëj sax 3 jours, 4 heures de temps rek ku nekk dem fin.
Ah bon?
Ñoo waaye du ba fa baax si arrangé kii, baax si kii viol. Booba bu ne woon jaraaf a violé fii si nga naan déedéet, kii du jaraaf, maa tey laa si teg bu dee man, parce que toujours nit def lu nuroo viol te kenn du ko fi wax. Beneen affaire bi muy comme ni nga xamante ne moom moo amaat si lébu gi, muy affaire sunu benn mbokku saltige noo ko fal yàggul, waaye dañu gis mu dem si soxna Aïda.
Aïda Diallo.
Aïda Diallo, ba jël fa parole si turu Ablaye Makhtar Diop, grand sëriñ, di fa wax waxu ñàkk fayda. Waxu ñàkk fayda mooy Aïda Diallo sunu sëriñ, soxna si sunu sëriñ nga, suñu li nga suñu li nga, ba coow am na ba lébu gi wax si au conseil bi ne lii moo war a am, lii nag lii ko sookaan lii la, mais ñu changé waat ko.
Ah, da ngeen a soppi ko waxoon loolu.
Dañ ko wax moom Aïda Diallo la ñu wax ne ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal ñoo dem léegi def ko jëwrin, am nañ si droit. Te kii ñuy def jëwrin, Cheikh na Ahmed Tidiane la àndaloon, muy waa Tiwaawan. Dama bëgg rek pour que réew mi ñu bàyyi xel ci lii mag ñi daan wax te moytu. Moom jotuma ko te bëgg naa ko jot pour wax ko ne que.
Kan, Aïda Diallo?
Déedéet, Aïda Diallo, man Aïda Diallo koy defuñu dara. Waaw, kooku moom pour que mu nekk sa kilifa day utaat beneen surga. Man de sëñ Mountakha du ma wékku suma bopp rek di utiwaat yeneen i wékku wékku. Tey gii ñu bëggoon pour que loolu mu doon loo xamante ne réew mi nanu wàcce yooyu yor ndoom ak tànk di def affaire yi ñàkk a fayda, loolu du dëgg, du yoon. Ablaye nag man gisuma ko, mais moom xam na ne su fekkoonte ne dañu dégg tey la ma koy jëkk a laaj mooy kii, mais du ma werante ne moo leen yónni, parce que si biir année bi moo ñoo ma àndoon dem foofu.
Ci Aïda Diallo.
Naa fa demoon. Boo demee da mag ñi ne ni bu fekkee da nga dem kër jàmbur, boo fa dëggee ay cabinet yaa ko dëgg wala de.
Jërëjëf papa.
Yàlla mii dara teewul, yàlla na leen yàlla jàppale.
Amiin.
Président bi nga xamante ne su leen doon wax tey, ma bëggoon soxna Mimi comprendre ne xale bu góor bu baax la àndaloon, ku gore la àndaloon, ku dul siwtaane, du waxantu wax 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 benn bi. Pour man mu toog ba leneen jot mu jox ko, parce que mandat bi ko defe ne attax lu tekes des day juum de. Déedéet.
Ay at a ko des ab benn at.
Waaye ma ne yéenay waay ak waay la rek. Sénégalais yi mën nañu xëy sopp gis président Macky loo xamante ne dañ naan non, par force troisième mandat, ah quatrième mandat sax day am. Lan la?
Moom loolu la fi doon bañ ji.
Ma ne président du si la juddoo si réew. Ma ne ku nekk yaakaar ngay doxee. Doomu président Macky Sall, parce président Abdoulaye Wade, Karim Wade, kañ la génn réew mi? Booba tey nu mu génn réew mi ak nii mu demee naka la ku ko xam? Ñoom jàngkat yi daal ñoo xam seen bopp.
Tey jii mu ngi yaakaar pour réew mi encore. Waxuñu la ak ay jël yu ñu ko doon jiiñ, mais léegi mu ngay séntu pour nekk sunu président de la République. Am na wala amul? Khalifa Sall, ay koppar lañu ko jiiñaan. Tey mu ngay séntu pour nekk sunu président de la République. Yàlla moo leen teg ci loxol président Macky Sall pour que moom moo leen di baal wala moom moo def nànk. Gis nga àdduna ndànk ndànk la rek. Li ma wax sànq rek, maa ngi dégg ndaw si sànq muy ndax benn femme la bu nekk si xaw ma ban rajo la, mu ngay benn télé, mu ngay pijal rek di wax ay waxu waaw moom bu ko kii itam te yéex kaa defaat ni. Ma ne na dem taalib añam boobu la mu dem taalib reeram moo gën. Ko jigéen day yem si ko jigéen, waaye wax si télé di rekk rekk la xa dof doflu. Ñun Sénégal dañu si jàng ne kii ku tollu njaana ngi nii. Xam nga yéen ñi yor télé yi, xam loolu du ngeen ko bàyyi si xelu gaay. Sénégalais day toog fi mu ne kii doo jékki-jékki ñu dégg non animateur bi ku soof la, ku réew la, wala animateur bi ku, mais parce que dañ lay jàng. Mais tey réew mi fi mu toll nii, nan fi ut jàmm, parce que du ma la nëbbutu, Sénégalais yaa ngi toog di xulli rek. Gis nga depuis booba 40 kañ ngeen xoonati mois de mars ba tey yaa ngi si dëkk bu lëndëm. Ñii ñaan xam nañ si dara, ñii ñaan ma bëgg na ngeen dimbali ma si loolu, bàyyi ko mu jàll pour que Sénégalais yi di bàyyi xel si ne réew mi boo naan nii muy boy. Man mii maa la ko wax.
Kon le Sénégal est en danger.
Mais depuis boobu ba léegi nekk ci danger. Dem nga ba tey jii sunu mbokki rab yi ñoom ñëpp kenn ku si nekk a ngi taxaw. Dem nga ba fi mu toog nii, fi nga taxaw nii di wax ak yow. Xoolal màggal Tuubaa gi passé, def nañ fii conférence de presse fii si salle bi pour wane ne oto yi nañu daw ndànk ndax lii ndax lële.
Nga fan yi moom choc yi bëri na lool.
Mais parce que affaire bi la réew mi lañ bàyyiwul mu toog taxaw. Te tamit nguur gi na def sarax yi muy war di def. Dañu waxante dëgg, da nga nekk si dëkk boo xamante ne ay nguur la ak ay jinne.
Donc dañoo war a def ay sarax.
Waxuma Dakar, Fatick, dëkk yëpp, Diourbel, fépp dañ fa war def jàmm, dañ war a ut jàmm. Leneen li nag, ñoom ñi doon politique temps yi passé, seeni xon noir yi ñu doon def moo indi situation réew mi ni mu demee nii. Bu ñu bëggee nañ day fu ñu bëgg, yéen ngeen ñëw taxaw seeni télévision, wax leen lu tàkkate du fay. Ma si sëriñ yoo xamante ne man jaraaf dem naa si ñoom, mais ñenn ñi daw ma si ñoom parce que adduna Sénégal waruñu ko yàq si benn bëccëg di def ay xon noir, ay affaire yoo xamante ne sacrifice ba nga dul xam. Ndax dégg nga fi may waxe, maanaam jëlal lii ngeen defal ko nangam sangam Sambata Njaay parti par là, fekka yow yaa ngi war a saraxe ji rek. Naka sa affaire boobu li ñu dindi si yambay
lem.
Lem nga romb fa lem uti ji yeneen affaire day am, day am. Barka démb Njaay wala ñu war a defar fii affaire.